Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, niki démb kat dafa defati jaloore ci match bi nga xamante ni Liverpool ñoo ngi ko doon joué seen digganteeg Manchester United, te mu doon ab derby foofu la ca Angleterre. Mu nekkoon match bu am solo ci diggante ñaari équipe yépp, ndax Manchester United dañuy xeex ngir qualifier ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi, muy ñeenteeli place bi nga xam ne jamono yi ñoom ñoo ngi koy xëccoo seen digganteeg Arsenal ak Tottenham. Waaye nag Liverpool jamono yi di xeex ngir war a gagné li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Jamono bii nag ñi nga xamante ñoo di Liverpool, gannaaw bi ñu dooree Man United, ñoom ñoo jiitoo Manchester City 2 point, ndax Manchester City kat juyegul, waaye bu fekkente ne ñàkk na matcham bile, kon Liverpool day wéy di nekk ci bopp classement bi. Bu Man City gagné nag, day ñëwaat ak benn poñ bi mu jiite woon Liverpool ci kanamam. Voilà, waaye jamono ñuy waxee ak yéen, Liverpool moo nekk ci bopp classement bi. Sadio Mané nag ni ki démb def match bu rëy. Comme ni ñu leen ko waxee, moom day jouer li nga xamante ne mooy day jouer comme attaquant de pointe, ndax jamono yi gis nañ ne kii di Jürgen Klopp, depuis mu jox Sadio Mané rôle boobu, toujours day gën di wane boppam. Chaque match dina dugal mbaa mu def passe décisif. Démb nag ñaar yépp la def. Sadio Mané dafa daal di passe kii di Mohamed Salah, passe boo xamante ne sax dafa yéem ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan. Voilà, passe bu rëy bu rafet la ko daal di jox kii di Salah, daal di dëgg dugal, waaye moom itam mu daal di ñëw dugalaat beneen bal, moom Sadio Mané. Kon buteur la, passeur décisif ci li nga xamante ni mooy match boobu. Mu nekkoon match boo xamante ni kii di Sadio Mané bii boobu mu dugal moo ko may mu am 19 bi ci saison bi la. Voilà, 19e bi de la saison marqué na ko ci saison ren bile, waaye nag mu nekk 14e bi en Premier League, ndax marqué na tam 3 bi ci Ligue des Champions ak 2 bi en FA, li nga xamante ne mooy FA Cup. Kon loolu nag moo nekk 19 bi nga xam ne Sadio Mané marqué na ko bi saison bi tàmbaleek léegi. Jamono bi nag li ñu seetlu mooy bii moom day tegaloo rek, day dugal rek, moom kii di Sadio Mané, l'international sénégalais. Ñu gis ne match la boo xamante ni ñi nga xamante ñoo di attaque Liverpool bi dañoo nekkoon on fire, ndax kat bu ñu xoolee kii day jox morma mu dugal, kële jox morma mu dugal, ndax bii bi njëkk ki nga xamante ni mooy Luis Diaz moo ko dugal, waaye kii di Salah moo ko paas. Li nga xamante ni mooy Salah moom itam dugal, Sadio Mané moo ko paas. Jamono Sadio Mané dal di dugal, Luis Diaz moo ko paas. Maanaam ñoom ñett ñi nekkoon ci kanam, ku nekk paas nga sa morom ma dal di dugal. Diogo Jota bi mu ñëwaatee moom itam mu jox Salah mu dugal li nga xamante ne mooy beneen bal, muy doublé bi nga xam ne Salah am na ko. Voilà, kon li ñu xamante ne moom la ñu gis jamono bi mooy Liverpool moom mu ngi gën di am doole. Ñii di Villarreal nag ñoom nee nañu loolu jaaxalu leen, ñoom tiituñu Liverpool gi nga xam ne ñoom lañ war a am ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, demi-finale Ligue des champions yi, muy diggante Boulaye Dia ak Sadio Mané. Ki nga xamante ni nag mooy Moustapha Name bi nga xamante ni moom itam wax nañu leen ci weekend bii ne dafa daal di woon marqué benn bal ci clubam boobu nga xamante ni, dégg nga, mooy Paris FC. Moustapha Name marqué waat na beneen bii. Moom nag du ci fàttali leen du ab attaquant de, ab milieu terrain la, waaye day dugal rek, ndax jamono bi am na lu toll ci 9 bii. 9 bii am na ko ak 4 passes décisives. Kon jamono yi mën nañu wax ne 13 bii mu ngi ci tànkam, moom kii di Moustapha Name. Mu nekk joueur boo xamante ne nag ñaari bii yi mu mujjee dugal yépp ay coup franc direct lay dugal. Loolu nag nekk loo xam ne xëy na bariwul lu ñu koy gis fii ci Sénégal. Henri Saivet lañ fi gisoon koo xam ne da doon dugal ay coup franc direct. Booba ak léegi Idrissa Gana Gueye lañ fi gis koo xamante ni moom it def na lu ni mel. Ndekete Moustapha Name lu ni mel mu ngi doxantoog moom, ñaari bal la dugal ci ñaari match yoo xamante ne bu ci nekk coup franc direct la, moom kii di Moustapha Name, l'international sénégalais. Buñ jógee ci loolu nag dañuy wax ci ki nga xamante ni mooy Joël Matip bi nga xamante ni international camerounais la. Moom nag ki nga xamante ni mooy Roger Milla, nekk ancien international cameroun, dafa doon dox ci mbirum kii di Joël Matip ngir mu war a mën a ñëw jouer ak Cameroun, gannaaw bi nga xamante ni mën nañu wax ne lu jege 8 at a ngi ni kii di Matip joué wul ak Cameroun. Xam nga moom doon na jouer ak Cameroun depuis mu nekkoon foofu la ca Schalke 04, waaye daal bi mu ñëwee Liverpool ak léegi mën nañu wax ne daanaka joué wul ak ñii di waa Cameroun. Kayit xibaar yi nag ñu ngi doon biral ne xëy na ay jafe-jafe yu mu amoon ci, dégg nga maam, loo xam ne dundoon na ko jamono yi muy représenté Cameroun, loo xamante ni daal condition yi xëy na ni mu doon demee moo ko neexul woon. Waaye nag dafa am leneen loo xam ne moo ci feeñ lu yéeme sax. Kii di Roger Milla bi nga xam ne moo ci doon dox fan yi ngir war ko indiwaat, moom nee na daal bëggul sax kii di Samuel Eto'o ak sélectionneur bi naan dañuy déplacé pour dem naan dañuy waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Joël Matip, ndax kat loolu nekkul loo xam ne mën na sottal mbir mi. Li ma gis mooy kii di Matip, voilà, moom moo ci doon dox, xam na ci lu leer. Nee na Matip dafa bokk ci li nga xamante ni, dégg nga maam, mooy clause am bi mu am ak Liverpool, maanaam accord yi nga xam ne moo leen tënk ci contrat bi, daf ci am loo xam ne daf ci bokk, mooy moom dootul représenter Cameroun, dootul jouer pour équipe nationale bu Cameroun. Lii nag moom nekk na loo xam ne mën nañoo wax ne maanaam sax ab scandale la. Lii lu rëy rëy la loo xam ne, dégg nga, kenn xamul lii lu mu doon. Maanaam ab africain la tax ñu dal di dugal ci clause bi loo xam ne day tax moom dootul mën a jouer ji pour dëkkam. Roger Milla moo wax lii de, te moom xëy na moom xam na ci lu leer, Matip moo ko wax wala mu dox ci ba xam ci lu leer naññ. Nee na dafa bokk ci contrat bi nga xam ne Matip am na ko Liverpool, mooy moom dootul jouer pour Cameroun. Lii moo taxoon kon moom ñëwul woon ci CAN bi nga xam ne Cameroun doon nañu ko jouer en 2017.
Naka noonu tam ñëwul ci CAN bi nga xam ne Cameroun doon nañu ko joué ni ki ren ji sax, nga xam ne foofu la ci seen dëkk la, te def nañu pexe bu ne ngir mu bokk ci. Cameroun ñu ngi def pexe bu nekk ngir yóbbu kii di Matip ci Coupe du monde boobu, waaye Milan nee na loolu dina nekk loo xam ne lu jafe lay doon, ndax contrat bi nga xam ne moo leen tënk dafa bokk luñ ci laxas mooy Matip dootul représenté li nga xamante ne mooy dëkkam. Te nee na am na joueurs yu baree bari yoo xam ne ñu ngi seen club di changer nationalité yi ni mel moo leen dal, parce que da ngay nekk ci sa club am fa contrat, léegi ñu dal di lay menacer ne la bu fekkente ne da ngay dem pour jouer ji ci sa dëkk, maanaam dem jouer en sélection, dinañu def li nga xamante ne mooy dagg sa xaalis, wala dinañu xaaj sa xaalis, wala boog dinañ la maanaam dinañ la génnee club bi. Par exemple dinañu dakkal sa contrat, su ko defee nga génn club bi, libéré la nga dem sa yoon. Nee na yi ay menaces la yoo xamante ni maanaam joueurs yu bari ñu ngi koy jànkuwante ak moom ba waral sax ñuy changer li nga xamante ne mooy nationalité. Lii nag nekk na loo xamante ni ay mbir la yoo xamante ni yéeme na trop. Voilà, xam naa lii nag bu ko Milan di wax xëy na ñun africain lay dal, ndax bari na suñuy doom yoo xam ne dégg nga dañuy bëgg a ñëw représenter li nga xamante ne mooy seeni dëkk, waaye kenn du xam lan moo leen di gàllankoor ba duñu ñëw. Am na si ñoo xam dina dem sax ba dootuñ jouer pour benn sélection, ndax fa ñu juddoo jëluñu leen muy ci réewi tubaab yi, te duñ mën a ñëw jouer ci seen dëkk. Su ko defee ndeke dafa am yeneen mbir yoo xam ne ñenn ñi seen coobare lay doon, waaye am na si ñoo xam ne ndekete menaces yi moo leen di téye ba duñ mën a ñëw jouer ci seen dëkk. Voilà, kon Matip loolu moo ko dal, kii di Roger Milla moo ko dal di xamle. Nee na nag mbir mi fi mu ne nii lenn rek la, mooy ñu def dem jéem a def ay pexe ñaan waa Liverpool. Nee na bu ko jëree sax ñu dem ñaan ki nga xamante ne mooy Jurgen Klopp, ñépp fexe nu ñuy def ba convaincre ko ngir mu indi ki nga xamante ni mooy Joël Matip mu représenté Cameroun ci Coupe du monde bi, ndax ñoom gis nañu daal Matip moom waru mën a bañ a dem ci Coupe du monde bi, amul lu mu leen jaralut. Nee na lu mu leen jaral dinañ ko def. Voilà, bu leen jaralee ñu dem ñaan ki nga xamante ni mooy Jurgen Klopp, fexe nañu koy convaincre ba mu bàyyi ki nga xamante ni mooy Matip mu ñëw représenté Cameroun, ñoom dinañu ko def, ñoom waa Cameroun. Bu jógee ci loolu, ci transfert la ñuy wax. AC Milan seen ki nga xamante ni moom moo war a jënd club bi, wala bokk yi ñu jàpp ne filee ki fan yu néew moo war a nekk, dégg nga maam, ki moom club boobu di AC Milan dafa, dégg nga maam, yëkkati lu toll ci 300 millions d'euros teg ko ci taabal ji ngir jëndee ko ay joueurs yu bees. AC Milan gi nga xam ne xam nañ ne jamono bi baax na, ndax ñoo nekk top ci li nga xamante ni mooy Serie A bu Italie, mën nañu ko gagné, waaye 300 millions d'euros la ki nga xamante ni mooy seen owner bu bees bi, ki ko moom war a wala ki ko war a moom war a teg ci taabal ci ngir ñu jëndee ko ay joueurs yu bees. Léegi nag ki nga xamante ni, dégg nga maam, kii di xibaar bi li muy lim fii le mooy am na ci juróom-ñaari joueur wala juróom-benn joueur ba lu ko ëpp yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom AC Milan pare na ngir, dégg nga maam, jënd la ci xaalis boobu. Raheem Sterling bu Manchester City ci la bokk, Isco Alarcón bu Real Madrid ci la bokk, Marco Asensio ci la bokk, Christian Nkunku bu Red Bull Leipzig ci la bokk, Renato Sanches bu Lille ci la bokk, Steven Botman bu Lille ba tey, ak ki nga xamante mooy Sébastien Haller ak Divock Origi. Ñii nii ñëpp AC Milan pare nañu leen a jënd ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, transfert yii di waaj a ubbi ngir war a mën a yokk li nga xamante ni mooy dëgëral seen équipe boobu. AC Milan daal xamuñu ndànk. Voilà, waa ji xaalis bu bari la bëgg a teg ci taabal ji ci joueurs yi ñu lim yépp, dañu leen bëgg signé yóbbu leen foofu la ca Milan. Ki nga xamante ni nag mooy Luis Suarez, kii di xibaar biral na ne mën na fekk ji ki nga xamante ni mooy Steven Gerrard foofu la ci Aston Villa. Voilà, gannaaw bi nga xam ne Philippe Coutinho jamono yi moo ngi fa, kii Luis Suarez xam nga ne joué woon na ak Liverpool ak ki nga xamante ne mooy Steven Gerrard, ñoom ñaar xamante nañu bu baax. Moo tax kii di xibaar biral na ne daal bu saison bi jeexee contrat am day jeex ak Atlético de Madrid, su ko defee day takk ay bagages am dem feneen, te jàpp nañu ne ci English Premier League ba lay dem fekk ji ki nga xamante ni mooy Steven Gerrard foofu la ca Aston Villa. Gavi bi nga xam ne moom joueur Barça la, te kii di xibaar di biral ni moom jamono bi kat ñii di waa Bayern dañu ko lakkal witt, ndax xam nga Barcelone kii di xibaar dañoo biral ne dañoo bëgg Lewandowski. Léegi nag Bayern Munich ñoom lenn la ñu teg, da nga am comme condition mooy na leen Barça jox ki nga xamante ne mooy Gavi, su ko defee ñoom ñun dinañu mën a dugal ki nga xamante ni mooy Lewandowski ci deal bi. Voilà, kon loolu mooy li nga xamante ne moom la Bayern bëgg. Pare wu ñu bàyyi Lewandowski noonu mu dem de, mais booy bii di Gavi lañ bëgg jël, su ko defee ñu dal di ko ci dugal ci li nga xamante ni mooy deal boobu. Barça nag naxoon nañu leen fi benn yoon ay at ci ginnaaw, xam naa Bayern daf leen bëgg a naxaat. Juventus naxoon na fi Bayern, naxoon na fi Barça. Arthur bi nga xamante ni joueur Barcelone la woon, nekk xale bu ndaw brésilien, mën a football, bokkoon ci li nga xamante ne mooy système Barcelone, ni muy footballé ànd ak système Barça, Juventus nax leen ba jël ko ci ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic bi nga xamante ne déjà âgé woon na. Barcelone dañoo sàgganoon ba jël ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic, bàyyi Arthur mu dem Juve. Dégg nga, Bayern li ni mel la ñu bëgg a def, jox leen Lewandowski, donte ne ab dugalkat la waaye mag la, bëgg a jël xale bu ndaw bi nga xam ne 17 ans képp la am muy Gavi, dal di ko yóbbu foofu la ca Bayern. Kon lii mooy li nga xamante ne kii di xibaar dal dina koy biral, te mooy condition yi ngir war a mën a jot ki nga xamante ni mooy Lewandowski.
Manchester United moom, kayit xibaar dañoo biral ne seen entraîneur bi nga xam ne moo war a ñëw dina signé lu jàpp 6 jàpp 8 wala 10 joueur. Kii fa nekk nii sax moo ko wax, muy Ralf Rangnick. Xam nga moom même bu fekkente ne keneen ñëw na, moom du dem. Voilà, moom dafa am contrat bu ko tënk ak Manchester United, moom day des continuer di liggéey ak ñoom foofu. Moom nee na lu toll ci 6 joueur jàpp 10 joueur, Manchester United dinañu ko signé ngir mën a defaraat li nga xamante ne mooy seen équipe bi, ndax li ñu gis muy dem ni doxul. Kon ñu jàpp ne United kat gi ñu gis ni ren ak ni muy struggle, du ñu jàpp ne li ne déwén noonu la lay mel, waaye renfort yu bëree bëri dina ñëw, parce que dina am joueur yu bëree bëri yoo xam ne dinañu génn club boobu di Manchester United. Voilà gars yi, loolu moo fi li fi gënoon fees ci kayit yi xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.